Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, yéen téléspectateurs yi Thiénaba TV. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñu ngi sant nuyu bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy seetaan. Ginnaaw loolu, ñu ngi ziara bu baax a baax a baax Baye Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy xalif général bu Thiénaba, di ziara bu baax a baax imam Serigne Cheikh Amadou Seck, mu yóbbaale imam yi ci tegu yëpp. Di nuyu bu baax El Hadji Ñaana, moom it moo yóbbaale chef de quartier yi fi nekk yooyu yëpp. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi leen di présenter suñu émission boobu nga xam ni moom mooy jotaayu ndaw yi. Ndaw yi ngeen gis ni ñoom ñooy toog xalaat seen débat, ñu waxtaane ci. Ginnaaw loolu nag, débat biñ tànn, biñ jël tey, moom mooy nga xam ni moom mooy manquement yi am Thiénaba. Li ko demee ni ko dëkk bu toll ni Thiénaba, vraiment mu manqué lu ci mel ni ay hôpital, manqué na stade boo xam ni tey jeunes yi ak équipe yi niñ toll Thiénaba amuñu équipe bi ñu fubale yooyu noonu yëpp, ak problème mu ndox beeg yooyu noonu. Jeunes yi tey dajaloo indi seen thème tey pour bëgg ko waxtaanee nii, nekk groupe boobu nga xam ne ñoom ñooy amaat nekk fii seen siège. Ginnaaw loolu, pour bañ a jël kaddu bu bari, dañuy jox Talla Ndongo mu commencé ci thème bi.
Téléspectateur Thiénaba TV.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Yaakaar naa ni déjà Cheikh présenté na ma, mais d'abord dañuy rafetlu débat bi. Thème bi nekk les manquements de Thiénaba, maanaam Thiénaba li nga xamante ni bii tey daf kaa manqué tam bari lool lool lool, ñu war see waxtaan. Mën naa ni thème boo xamante ni bii la actuellement nii Thiénaba daf ko soxla trop trop trop, mais de fur et à mesure ñuy dem, incha Allah ñuy gën a développer quoi.
Waa Talla, li ma leen di laaj mooy manquement yi Thiénaba yi, ndax ci Thiénaba la wala état bi boog moo considéré wul Thiénaba? Ndax ñun Thiénaba ñun ñoo àndul wala état bi moom moo considéré wul Thiénaba?
Waaw, man moom d'abord tort bi du ma dikk directement jox ko état, mais dama koy delloowaat suñu bopp ñun, parce que dañuy ndimbal da ciy fekk loxol borom, te tamit état mënut a jóge fële rek ni daf lay jàppale, dalay ciy fekk dikk dab la ci quoi. Man jàpp naa ni lépp lépp rek ci li nekk suñu bopp la quoi, c'est-à-dire tey ñun ci boppam wàllu développement dafa nekkagul suñu xel, wala tamit bu fekkee nekk na suñu xel tamit dañ koy wax rek, mais jugagul réellement pour réagir, pour maanaam dox jëm si loolu noonu. Parce que tey Thiénaba, yaakaar naa ni mun naa ni tey bari na ay jeunes car masha Allah, mais mën naa ne dañuy nelaw, te mag ñi tey seen wàllu wéy na. Ñun jeunesse bi ñun ñoo des, donc ñun ñoo mën a développer lu bari. Développer lu bari nag, boo ko déggee, nekkul ni tey dañuy génne ci suñ poche di def, parce que amuñu ko. Mais tey Thiénaba soxla na tey lu mel ni ay genre mouvement yu nga xamante ni bii tey ay jeunes ñoo ciy nekk, bañ a xool seen intérêt bopp, mais plutôt intérêt dëkk bi quoi. Yaakaar naa ni tey Thiénaba développement am loolu dong moom moo ko mën a andi, mais du leneen, du état. Man du ma jox tort bi état quoi.
Kon yow, kon su ma déggee ni nga waxee, kon yow Thiénaba nga jox tort bi quoi.
Man Thiénaba laa jox tort bi quoi.
Gars yi dégg Nee na moom Thiénaba Jeunes yi quoi, nee na ñun jeunes yi daal la jox tort bi.
Surtout jeunes yi quoi. Surtout les jeunes, ñun ñi.
Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu waa Thiénaba, di nuyu tamit sama gars yi yëpp, xam nga. Waaw, par rapport ak thème bi tamit, xam nga, man tamit dama jàpp ne ñun population bi quoi, si ñun la, parce que tamit xam nga nit buñ lay defa, buñ lay jàppale, day fekk nga nekk si voie bi. Mais kenn du ñëw, par exemple ñun, par exemple buñ état ñëwoon di ñu jéem a jàppale, si loolu lan lañ leen jàppale? Ñun amuñu benn loo xamante ni ne que moom lañ teg ne lii nii moom lañ bëgg a teg.
Ankay, mën nañoo jàppale ci dara, parce que Thiénaba amul hôpital ci dëkk bu toll ni Thiénaba.
Waaw, loolu li nga wax ni dëgg la, mais comme par exemple di damay jël d'une manière générale que maanaam ñun bi ñu daanaka bi ñuy def classe ay ECI, affaire yooyu noonu, dañuy gis suñ grand yi ñun ba léegi nii da ngay gis suñ grand yi ñi am bac plus nangam. Pourquoi pas que ñu tourné ñëw si ñun? Xam nga, ñu ñëw si ñun, ñu xool suñ kii lan lañ koy développé. Parce que bu ñu demee bu par exemple bu ñu defoon loolu ba nga xamante ni ne financement kese moo si des, yaakaar naa état bu boobaa dina mën a intervenir. Mais mënuñu comme ça état par exemple comme bi ñëwoon ni xamul lu muy kii, parce que
Non, non.
li ñu war dëgg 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 dese nañ koo def.
Non, pour man nag état am na lu mu war a intervenir, parce que Thiénaba manqué amul problème mu ndox bi, gis na ni mu fi méttee woon.
Waaw.
Thiénaba amul hôpital, amul lieu boo xam ne fa la jeunes yi di def seen loisir.
Waaw.
Ah, kon Thiénaba bëri na manquement, peut-être am na ba xam kan moo ko war a dox quoi. Ba xam ci Thiénaba la wala suñ dirigeant yi nekk fii la.
Waaw.
Wala nu mu demee noonu.
Loolu laa lay wax nii, loolu laa lay wax. Même par exemple même ñun jeunes yi sax, ñun jeunes yi sax.
Waaw.
Loolu suñ Suñ responsabilité la ñun. Ci ñun suñ responsabilité la.
Kon yow daal, su ma déggee ni nga waxee, comme li Talla noo nga d'accord, loolu nga d'accord.
Waaw, Ñun la, ñun la.
que ni ñun la quoi.
Parce que ñun liñ war dëgg dëgg dëgg, suñ ko defoon, suñ tegoo, dinañ am ñun tase si yoon yi. Mais nag raay yooyu noonu lañ tegugul. Parce que fii nii da ngay gis ñoo fi am kii nii ñoo xamante ni ne am nañ capacité bi pour que ñëw fii nii ñu exploiter li nga xamante ni moo nekk seen bopp. Comprendre nga? Mais instant bii nii amagul kenn koo xamante ni ne jël responsabilité am ñëw fii nii ne Thiénaba sama village la, dama fay war a def nangam ak nangam, même par exemple am ay objectif, ay ambition fii nii. Par man moo waxee réellement rek
gisagu. Dagguma la, mais tamit nu ñu ko waxee sax, hôpital moom état rek moo ko mën a tabax.
Waaw.
Nit mënu ko tabax quoi.
Waaw, c'est vrai, loolu moom dina part ñoom si seen fër la. Mais tamit ñun lu ëpp bu doon dañ koo xaaj quatre fois, trois tiers yëpp si ñun la.
Ah, ci Thiénaba la.
Si Thiénaba la.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow, loo koy tontu?
D'abord damay nuyu ñu fi toog ñëpp, parce que lii moom dafa nekk lu rafet, parce que Thiénaba ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Dama lay dagg nag ci cadre bi nga ne parce que état mënul def lépp. Ndimbal dafa fekk loxol borom. Xam nga, état balaa moo ñëw di ñu dimbali, ñun dañoo war a dimbali suñu bopp ba pare ci cadre ndox bi, parce que imaginer am na kër yoo xamante ne ñu bëri nanguwuñu fay. Ci loolu noonu nag day metti pour état bi fay lépp. Ñun ñoo war a jël suñu responsabilité, borom kër gu nekk fay ba pare, ñu soog ñoo mën a ñëw di ñu dimbali.
Léegi xam nga lu ma bëgg ñu campé ko fa, maanaam nañ jël problème mu ndox bi teg foofu, maanaam problème mu hôpital. Lan moo tax ba léegi nii Thiénaba amagul hôpital? Nañu waxtaan ci loolu ba xam ñun jeunes yi la, wala boog ñun Thiénaba la, wala boog état bi moom moo ñu considéré wul. Ah, wax leen ci boog.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu gars yëpp. Maa ngi nuyu sama gars yi, di nuyu ñi seetaan ñëpp. Waaw, waa Thiénaba yëpp maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Mais man li gars yi wax nii, maanaam du ma si d'accord quoi. Naan ay ndimbal la ci fekk loxo borom, c'est vrai, maanaam loolu moo am quoi. Mooy maanaam état la. Maanaam moom moo ñu jiite quoi. Franchement waruñu nekk fii maanaam di basé wu ci ñun de trop. Parce que nekkul à chaque fois ñun ñoo war a def benn appel rek maanaam mu génn ñu. Bu tawaa pas moom mu ñëw di ñu imposer. Parce que waruñu mën a am lu ñuy imposer quoi. Parce que bu loolu bu ñu ko waxoon nekkul lu ñuy bañ. Parce que yaakaar naa Thiénaba ñëpp bëgg mu avancer. État bu ñëwoon marché lu mu tuuti tuuti, bu ñu ko waxee dañuy d'accord, parce que maanaam la yokk mais du la wàññi. Lu lay may la moom, lu lay may rek la. Kon bëgg mooy maanaam jël toor bi yëpp maanaam di ko teg suñu bopp quoi, parce que du ñu ndong. Parce que fii am na ay homme politique ñoom da ngay jàpp ne comme ñoo Macky Sall ñu ànd, parce que état la. Waaw, parce que ñoom ñoo ko fi représenté. Toor bi maanaam ñoo la koy teg, mais pas waa Thiénaba. Parce que pourquoi? Waaw, même bu ne am na étudiant, am na ñu am capacité nangam nangam, mais pourquoi pas ñoom nag? Xanaa ñoom amuñu ko?
Dëgg dëgg.
Pourquoi pas ñoom ñu imposé ñu ko? Parce que am na fi ñoom, loolu moo tax ñu toogal ñu fii. Mais pas ñun dañuy toog ci ñun di réveillé wu, di dem ci marché yi, di gis maire naan maire daa ngi cooytu dara, ñu bëgg koo xool. Ñoom ñoo war a xool seen bopp, xam ne lii Thiénaba maanaam moo fi manqué, ñu ñëw dox, mais pas ñuy basé wu ci nit ñi di trop. Loolu amul. Waaw, mu jël lépp affaire bi yëpp du ko teg ci gars yi rek, moom loolu la. Waaw, parce que gars yi nag laay lancé appel bi, mooy loolu, gars yi nañ ci wax.
Yow daal toor bi état nga ko teg ak dirigeant yi nekk fii Thiénaba.
Waaw, c'est vrai.
Homme politique yeeg ñooñu noonu.
Waaw, c'est vrai, parce que ñoom ñoo ko représenté fii état.
Dëgg la, waaw.
Ñoom ñooy état.
Est-ce que tamit ñoom def nañ seen rôle pour dox loolu pour Thiénaba am hôpital?
Moom ma jaaxal, parce que yaakaar naa bu ñu ko doxoon, man gëm naa ni mën nañ ko am. Parce que d'après li ngay dégg ay information, gars yi dem nañ fii, gars yi dem nañ fii. Bu dee intéressé ne leen ñu dox ko, gëm naa ne dinañ ko am. Mais man li ma gis mooy maanaam dañ fay toog nii rek quoi, maanaam di ma mooy loolu. Dañ fay toogee nii rek, mais nekkul ne maanaam dañ fay toog pour xool Thiénaba am na lu fi manqué, ñu dox ko.
Dëgg la.
Pourquoi gis na nga fi ndox mi moo ngi nii. Est-ce que dégg nga ci benn homme politique bu réagir? Mais gars yi ñoo demal seen bopp di jéem a xool luñ ko, parce que ba mujjee dégg gars yi wax ay groupe la ñuy taal pour mën a gars yi am matinal, maanaam ndox mooy loolu. Les hommes politiques ñoom am nañu fu nekkoon. Pourquoi pas ñoom ñu dem ci président bi imposé ko loolu noonu, mu defal ñu ko?
Vraiment.
Kon mu jël affaire bi tool bi teg ko Thiénaba, affaire bi homme politique yi la. Dañu lijjanti affaire bi ñu kii ko.
Ah, gars yi, loo leen wax ci loolu?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen nuyu di leen siyaare yéen ñëpp. Mais man li ñoom Talla Ndongo wax ak ñoom Madické, d'accord ma ci. Parce que dëkk boo xamante ni mu ngi tudd Thiénaba Seck, ñu sos ko en 1882. État warul xaar ñu naan ko Thiénaba manqué na lii wala manqué na laa. État moom moo war di ñëw Thiénaba di gëstu lan moo fi manqué, def ko. Man loolu laa gis. Dëkk boo xamante ni Thiénaba bañ koy sos, yeneen dëkk yi nga gis fii ñu leen di jàppale, lu ne ñu leen koy defal, sosuñu ko.
Mais est-ce que tamit état ci boppam moom moo war a ñëw, wala ñi ko fi représenté ñoom ñoo war a dox loolu?
Waaw, ñi ko fi représenté ñoom ñoo war a dem dox loolu.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Mais ñoom tamit buñ xaaree ba sonn gisuñu ñooñ, ñoom nañ ñëw. Buñ ñëwee ñu laaj lan dëkk bi lan la manqué, nangam nangam, ñoom ñu def loolu. Man loolu laa gis.
Ah, doy na war daal. L'essentiel daal, ñii ne nañ état la, ñii ne nañ dëkk bi la ñoo organisé wul, ñii nee nañ dirigeant yi la, homme politique yi nekk Thiénaba. Ahmed, jëlal kàddu bi.
Waaw, salaam, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen bëgge. Bon, li góor a wax, benn côté dama si d'accord, mais benn côté aussi damay rejeter li mu wax.
Parce que moom dafa jël tort bépp jox ko état. Nañoo xam te dëgg, affaire bi ci ñun ñaar ñëpp la. Parce que boo nee état rek, yow yaa ngi xalaat maanaam président. Président dafa am yu ko occupé yu bari. Thiénaba commune la. Thiénaba du région, commune la. Ñaata commune ñoo nekk ci Sénégal? Dafa bari. Mais mënta topp commune yëpp di ko contrôler. Dafa def commune bu nekk mu am fa ay représentants yu mat yu ko fay toogal. Gox yëpp seeni représentant ñoo leen di defal liñ bëgg. Mais pourquoi pas ñun mënuñoo am représentant yooyu? Parce que dañuy wax ne ils sont faibles. Ñu man loolu laay mën a wax, dañoo faible. Parce que suñ problème mu ndox baa ngi.
Ñun ñoo faible, maanaam homme politique yi fii ñoo faible wala population Thiénaba ñoom ñoo faible?
Population Thiénaba faible nañ. Homme politique yi faible nañ. Homme politique yi fi ñu njëkkee faible mooy problème mu ndox waru fee am.
Dëgg la.
Man de, ah, ba ma dalee dégg problème mu ndox ba tey, gisuma genn homme politique bu fi réagir comme ni ko may sa waxee. Dañoo roota root ba sonn, ñun ñi ñëpp. Kenn ci nekk jaar nga cim root. Maamaa root ba feebar dem hôpital. École laa jaar, jël billet dem hôpital. Poste de santé ma naan hôpital. Ba ma fa demee, lañ la ñas lañ njëkk a wax mooy élèves yi moomoo leen ñu. Man noonu laa tourné waatee ak sama billet ñu bis fajuwuma, visituñ ma. Parce que neen damaa war a dagg ticket. Xoolal lool.
Dëgg la.
Ci élève wërta mën a defe noonu.
Du yoon.
Kon beneen tort bi dama koy jël tamit jox ko gouvernement bi. Parce que am na yoo xam ne ñun ñoo xam ne da nga leen di favoriser ci benn côté. Mais boo jëlee ab xaal nag dénk ko gaana moom, toj na doo nga cay mujj. Sa alal da nga koy dénk ku ko mën a yor. Alal boo ko dee dénkaan, da nga koy dénk ku ko mën a yor.
Dëgg la.
Pour sa réew mën a jëm kanam. Thiénaba li fi manqué dafa bari. Li fi manqué dafa bari. Jeunes yi fii la ñuy toog guddeeg bëccëg, mais nañoo xam te dëgg, ñun ñii dañoo def suñu amical di ci liggéey. Mais bañ koy commencé, est-ce que kenn fekk si nañ si? Amul benn homme politique fekk suñu si. Ñun ñoo volontaire jël suñuy risque defal suñu bopp. Mais biñ demee ba nga xam ne alhamdulilah lépp mat na, ñoom ñoo ñu soxla, dañ ñoo woo si. Ñaata homme politique ñoo ñu si woo si? Est-ce que ñun ñëpp buñ manqué woon en tant que Thiénaba, jeunes yi Thiénaba, ñun ñëpp ñu manqué def noonu di liggéey comme noonu, bu boobaa est-ce que extérieur bi duñu soxla ñu liggéeyal leen? Man foofu laay teg tort bi quoi, ñaar yëpp am tort, noonu la quoi.
Est-ce que tamit jotul yéen jeunes yi Thiénaba, ñun jeunes yi Thiénaba yi bokk kon ñu àndandoo def benn say? Est-ce que jotul loolu kon?
Non, loolu moom moo war a am. Loolu moo war a am. Mais nit ku nekk day am njiit. Ñun buñ bëggee jug rek ni affaire yi dañ koy saafara si, dañuy wax lu ñu neex, mënuñu ko. Mënuñu ko. Parce que amuñu benn potentiel boo xam ne war nañoo mën a jug subitement rek pour régler loolu. Foog am ñu ñu jiitu. Ay mag, ay kilifa yu ñu jiitu, ñu topp ci seen ginnaaw. Dëgg la, xale moo yor doole de. Mais mag a yor xel. Nañ ñu xelal, ñu utiliser suñu doole liggéey affaire bi mu deex. Noonu rek la.
Fuy acca.
Bon, man fi may ñëwaate mooy que li may sa wax ak góor, man loolu moom d'accord ma ci quoi, dama koy rejeter. Parce que li tax ma koy rejeter moom mooy que ni bu ñu nee Thiénaba, autorités yi nga xamante ni bii tey ñu ngi au niveau de Thiénaba, soit ñu nekk maire wala ñu nekk député à l'assemblée, bien vrai que actuellement ni sax buñ ko amul, wala ñu nekk leneen am lu ñuy représenté tey, ñoom ñëpp dañ ciy dugg. Kon bu nee population de Thiénaba ñoom ñooy nelaw, ñoom aussi nelaw nañ, ñoom aussi nelaw nañ quoi. Parce que tey nekkul ni Macky Sall moom mooy jóge fële ñëw def lii ak lii. Macky Sall ñëw na fi ñaata yoon, ah, mais il n'a que fait des promesses. Alors loolu lépp gisuma luñ ci réaliser. Dama ni bu ñu naxante, am na loo xamante ni buñ ko bëggee ñun ñoo ciy jiitu d'abord. Tey da ngay jël exemple ci yeneen dëkk yi, am nañ ay mouvement yu mel nii. Mouvement yu mel nii boo ko amee tey sax, maanaam même sax ñi nga xamante ni bii tey ñoo jiite au niveau de la commune, buñ deful lu dul yoon, mouvement bi day mën a taxaw dénoncer loolu noonu. Yaa ngi dégg, bu ko dénoncer yóbbu ko ci yoon, loola noonu dafay am. Kon ba léegi Thiénaba am na ay marché, Thiénaba am na ay station, Thiénaba am na leneen ak leneen ak leneen. Mais li tax amu ko ba léegi, ñun ñooy nelaw. Parce que bu nelawoon xam suñuy droit, yeewu woon xam suñuy droit, kas ko, loolu noonu forcément dañ koy am. Parce que budget boo xamante ni bii la dafa war a génn ci état. Yaa ngi dégg, mais Macky Sall du jóge fële ñëw, day dikk fii, dige fii, dem. Léegi nag xam affaire bi lan la? Am na ay dëkk yu fi am ay mouvement, nañ fexe mel ni moom. Comme tey boo jëlee exemple ci mouvement bu mel ni Touba ca kanam, sosu na tey, ñu ngi tabax Touba ay hôpital, ñu ngi ko fay tabax ay hôpital ak leneen ak leneen. Pourquoi pas Thiénaba mënu ko am? Mais loolu lépp mu ngi dépendre ci jeunes yi. Parce que boo xoolee temps yii passé, ñu ngi doon dox pour jéem nu ñu taxawee benn mouvement, mais dafa mel ni ba léegi jeunes yi dañuy nelaw. Te ñi dëkk ci biti, boo leen ko expliquer, ñoom li lay wax réellement mooy jeunes yi Thiénaba dafa mel ni bëgguñu dara. Te dëgg la, bëgguñu dara, parce que boo wootee réunion, ñaari nit yu mat sax doo ko mën a am, ñaari nit formé wul mouvement. Kon may sa li nga wax yaa góor a, du ma ci d'accord, du ma jël tort bi teg ko état, tort bi ci ñun ñii la. Nañ xoolaat suñ bopp bu baax, waaw.
Ah, Talla, Talla tàngal na de.
Waaw, Cheikh.
Maysa, waaw góor.
Man li mu wax du ma ci d'accord. Du ma ci d'accord, mais yow boo seetloo Thiénaba, ñaata mouvement ñoo fi nekkoon, ñaata association ñoo fi nekkoon?
Bari na, bari.
Bëri na. Ana association yooyu?
Kenn gisatu.
Gisatoo leen.
Naa.
Tey jii bu ñu fi defee am mouvement tamit day tasaar rek, parce que kii dañuy dem ba ca biir xaalis soo koy yàq. Kii naan kii ñëwul, kii naan kii ñëwul, xaalis yàq ko.
Dëgg la.
Mouvement yi, man pour man, état dëkk bu toll ni Thiénaba, comme li ma waxoon rek laay waxaat ba léegi. Dëkk bu toll ni Thiénaba, ñu sos ko 1882. Kon état moom dafa war a ñëw li muy defal ñeneen ci biti. Am na ñoo xamante état mi ngi génn di leen defal loola ak loola. Te état woowuñu ko, moom mooy dem foofu. Pourquoi mënuñu koo defal Thiénaba?
Mais est-ce que tamit, comme li ma la wax rek, maam état ci boppam moom mooy ñëw, ndax moom mooy déplacer boppam ñëw, wala Thiénaba ñoom ñoo war a def démarche yooyu?
Waaw, d'accord.
Ndax Thiénaba def na démarche yooyu noonu?
Thiénaba def na démarche lu ne, def na ko. Jeunes yi ñun ñii def nañ lu ne, wax nañ, mais ñun xam nga ñun wax rek lañ man.
Waaw.
Amuñu doole boo xamante ne ñun ñooy dem ci état wala dara. Ñun wax nañ, wax nañ, wax lañ man. Instant bi wax lañ man. Wax nañ ba fañ mën a yem. Mais ay dem ci état yooyu, ñi ko war ñi war a dem ci état, ñoom xam nañ seen bopp, ñoom ñoo war a dem ci état. Mais ñun liñ man mooy wax, te ñun wax nañ ba fañ mën a yem. État moom moo war a gestuwaat Thiénaba, état na gestuwaat Thiénaba.
Kon daal Talla wax yow daal d'accord.
D'accord ma ci Talla wax.
Man tamit li góor a wax nii, d'accord ma si quoi.
D'accord
Waaw, parce que man tamit li Talla wax si laa gën a kii, parce que tamit nit, comme li mu wax rek, du Thiénaba ngi nii, da ngay gis tamit comme par exemple yeneen mouvement yi Talla wax, da ngay gis ay jeunes yoo xamante ni ne bien déterminé lañ, dañuy ma pour seen dëkk jaral na leen lu nekk. Kii nii wax na ko sànq, mu ne amoon na ay association xam nga yu tas. Pourquoi mu tas? Parce que des problèmes de kii ak loolu lépp, xaalis ak affaire yooyu noonu, loolu lépp manque de kii la rek, manque de détermination la. Loolu lépp manque de détermination. Thiénaba bii nii warul woon sax am benn ay ñaari mouvement, ñetti mouvement. Ñëpp ñoo war a nekk benn say pour que lu ñuy xeex ñu mën see jot. Par exemple que Thiénaba fi mu toll nii, jeunes yi bu ñu fi nekkoon am fi benn mouvement, am seeni papier yu légal, loo xamal si ni ne luñ bëgg si mairie bi wala quel.
Mais mouvement yooyu xaalis moo koy yàq.
N'importe quel.
Mouvement yooyu xaalis moo koy yàq.
Déggoo li ma la wax loolu.
Moo koy yàq.
Mais loolu lépp manque de détermination la rek. Parce que Parce que ñun fekkante ne am nañ
Xaalis moo koy yàq.
Mouvement yi xaalis moo koy yàq.
Waaw, loolu laa lay wax nii, xaalis boobu noonu. Parce que loolu laa lay wax nii, kon boo xoolee kon ku nekk day jéem a xëcc di teg sa kanam. Loolu manque de détermination la. Parce que bu fekkante ne bëgg nga sa dëkk, am na yoo xamante ni ne du la ko jaral.
Waaw, boo fi taxawaalaatee mouvement yi tamit noonu.
Mais yéen a ngi daw question bi ba léegi.
Mouvement yi boo ko taxawaalaatee
Yéen a ngi daw question bi yéen a ngi koy daw. Maanaam Thiénaba ak nga ne kañ lañ ko créé? 1982.
1882.
1882. Waaw, ba jamono jii nii Thiénaba musul am hôpital bu mag. Waaw, te am na dëkk yoo xam ne Thiénaba moo leen fi njëkk fuuf, ñooñu am nañ hôpital, am nañ yeneen infrastructure. Ba léegi ni Thiénaba amagu ko. Léegi loolu lan moo ko waral?
C'est-à-dire Cheikh.
Loolu ngeen war a wax quoi.
Cheikh.
Waaw.
C'est-à-dire problème bi.
Waaw.
Ba léegi si ñun la quoi. Problème bi si ñun la.
Waaw.
Parce que boo xoolee sànq mu ngi koy wax naan état mu ngi dem fee di defal ñee, da leen caa fekk. Da leen caa fekk.
Waaw.
Te Thiénaba tey boo xoolee maanaam dugg na ci histoire Sénégal.
Dëgg la.
Plusieurs fois boo xoolee. Parce que boo xoolee tey am nañ fii ni Thiénaba ay responsable yu nga xamante ni bii tey, mais seen baat dégg nañ ko ci réew mi, mais ñu bari xamuñu ni Thiénaba lañ dëkk.
Dëgg la.
C'est parce que dañ kaa taxawalul pour man. Boo xoolee tey ay Demba Kandji am na tey foo xamante ni bii toll nañ fa réewu Sénégal. Ay Serigne Diop, ancien médiateur, ay Babacar Diagne, ancien directeur RTS. Ñooñu ñëpp tey nga mën ni tey Thiénaba mooy seen cosaan. Mais ñooñu pourquoi pas tey ñu génn dem lijjanti ay marché yu ngand, ah, ak étranger yi, andi ko Thiénaba, pourquoi pas? Parce que gis nañ ñu ko ñeneen di ko def.
Mais est-ce que
Parce que boo xoolee
Est-ce que Thiénaba dox na ci, dem nañ ci ñooñu demandé leen loolu noonu?
Waruñu kaa xaar. Waruñoo xaar ñu leen koy demandé parce que doomu Thiénaba lañ.
Dëgg la.
Li nga bokk, doo xaar maanaam kenn di la ci demandé dara, yow yaa koy def volontairement. Parce que boo xoolee temps yële damaa dem Ngoundiane gis benn salle conférence bi ma liiree, ma gis ni coopération xawma lan ak lan, ñoom ñoo ko offert Mbaye Jonn. Mbaye Jonn doomu Ngoundiane la, mais dafa génn dem lijjanti ko. Ñooñu noonu tey yoruñu commune de Thiénaba, mais pour man war nañoo mën a génn lijjanti marché yu mel noonu andil ko Thiénaba. Kon li ma waxoon ba léegi day ñëwaat, état ci boppam du fekk Thiénaba fii, parce que tey am na ay gox yoo xamante ni ñoo gën a enclavé Thiénaba foofu, gën a métti ay situation yoo xamante ni ñoo ngi koy dund. Yaa ngi dégg? Kon état ñi mu war a wallu dafa bari. Léegi nag yow pour ñu xaw laa reconnaître tuuti, yow yaay def tuuti effort. Mais ñun jeune Thiénaba dañuy nelaw. Mouvement yi muy wax naan xaalis sa koy yàq, yooyu ay mouvement koñ la woon, ay association. Boobu Thiénaba comprendre guñ lan mooy association. Dañu doon jug rek di former, kee gis na ni koñ bee formé na, kii gis ni kon nañ formé. Mais man mouvement boo xamante ni globalement Mooy loolu day globaliser tey jeune Thiénaba, commune Thiénaba laa wax.
Est-ce que yéen a ngi ciy dox loolu?
38 villages, mais ñoo ngi siy dox. Mais jeunes yi ba léegi dañuy nelaw. Ñoo ngi ciy dox pour mu taxaw, mais ba léegi loolu mënagul a taxaw parce que effectif bu ko taxaw amalaguñ ko. Lu tax a samp bureau bi mënuñu ko am, kon loolu mënagul a taxaw. Waa léegi ñoom ñii nii tey ni dañuy sagoo Thiénaba, ñoom ana ñu? Ñoom ñii nañ ma répondre. Taw yam ci wax rek, mais jëf wax plus jëf lañ wax. Yéen ñii aussi da ngeen di nelaw de, même man sax damay nelaw. Pourquoi pas ñu réveiller suñ conscience boole ak ay action?
D'accord, pour man Cheikh moom wax ji yëpp dafa tontu boppam. Moom dafa wax ba pare tontu boppam. Nee na ay Babacar Diagne, ay Serigne Diop, ñoom waruñoo xaar ñu leen woo parce que Thiénaba lañ dëkk. Président moom mi jiite Sénégal gi yëpp, kon moom warul xaar ñu koy woo ci Thiénaba. Kon président warul xaar ñu koy woo ci Thiénaba, moom na ñëw, président na ñëw. Moom tontu na boppam.
Yaa ngi def foofu erreur, yaa ngi def erreur foofu. Président du ñëw di la liggéeyal fii. Kenn du njiit, benn njiit du fi jug déplacé wu uniquement pour liggéeyal la.
Non, su ma nee président, am na ñu ko fi nekkal.
May ma wax la rek.
Président am na ñu ko fi nekkal.
D'accord.
Am na ñu ko fi nekkal.
Ñooñu nga war a wax nag.
Ñooñu.
Ñooñu nga war a wax.
Ñi fi nekkal président bëri na.
Ñan ñoo fi nekkal président fii?
Monsieur le maire, président la fi nekkal.
Fii ñi fi nekk ci liste président bari na.
Waa ñan ne dama bëgg ngeen di diw.
Benn Abdou Gningue.
Waaw.
Ñaar monsieur le maire Talla Diagne.
Mais est-ce que ñoom ñi ngi dox loolu?
Est-ce que mën nañoo gagner marché? Maanaam nit ba, maanaam nit boo ko dee dénk, da nga koy dénk loo xam ne war na kaa man. Benn dama leen koy maanaam wax lu ñoom pour maanaam problème boobu benn ci ñoom, parce que nit bu la leeree ni maanaam leen benn capacité bi àggoo fa, bul laaj. Mais beneen bi dama koy jox Thiénaba, ñoo ko tànn fii, lu fi am ñun ñoo ko tànn. Yaa ngi comprendre? Parce que suñuy vote bopp ñun moom lañ teg, comprendre nga? Def lu leer nañ. Mais lu tax mënuñoo gagner marché?
Peut-être loolu ci ñun la rek.
Mënuñu ko gagner parce que C'est parce que amuñu ñoo xam ne mën nañ ñoo déplacé woo fii ba ci Président kaas fa suñuy droit.
wala boog njiit suñu njiit. Amuñ ñoo xam ne comme ñan? Maanaam amuñ ñoo xam ne comme ñan?
Ñi ñu jiital.
Waaw.
Ñan lañ jiital? Ñi ñu jiital rek.
Ahmed, gis nga wax kenn du ko wiiri wiiri. Li ngay wax boo ko ñëwee da ngay jaar ci digg bi.
Wiiri wiiri wu ma, wiiri wiiri.
Jaaral ci digg bi ñu xam.
Am na loo xam ne kenn du ni ko dàng, mais ñi fi jiital xam nañ leen. Mais boobu ba tey nañ def réaction Thiénaba mën a am dara, marché amu fi, hôpital amu fi, leneen ak leneen dafiy manqué. Jeunes yi chaque jour dañuy toog ci garab yi di attaaya. Taala daa attaaya attaaya ba xobi daal mënul dara lu dul attaaya, bu jàngee wàcc day attaaya.
Waaw. Gars yi Cheikh kii ba déggee li ma ci wax, maanaam mu lim naan ay homme politique yi naan kër gi, mais ñooñu ñooy président.
Nañ wax lu ñuy développé.
Franchement ñoom ñooy président parce que ñoom ñoo ko fi toogal. Kon maanaam mun ñoo ne fii maanaam di cité naan ay nangam nangam, ñoom la ñuy waxal carrément, jaarale ko ci ñoom mu dem maanaam ci président. Quant à affaire mouvement yi ñuy wax sànq nii, Thiénaba yàgg na fi am ay mouvement. Maa ngi dégg sànq Madické mi naan ay maanaam pourquoi pas ñu dem ci mairie bi am kayit dem yooyu noonu, mais ñoom ñooñu ko war a yombalal. Ñoom est-ce que ñun leer nañu sa amaat bi ñuy def nii, est-ce que leer nañ mu demee ci maire mu defal ñu kayit? Kayit du yomb, du yomb. Da ngay dem fee ñu naan la demal fële, demal fële, à la fin da ngay mujj joxe sa xaalis doo ko am. Kon déjà kon yombul. Affaire kayit yi muy wax ni mënul am Thiénaba. Mouvement yooyu fa am yëpp, xam nga la moo tax mu bàyyi? Du question de xaalis bi noonu la def, parce que day dem ba ne instant ñoo xam ne ñun sans ñun du dox, parce que def nañ ko yàgg, kenn fekk si wuñ ci. Pourtant bu la ci fekk si da ngay jékki benn instant ngay toog rek ne ah kon lii du dem, parce que ba tàmbalee ba léegi kenn mënu ci lay fekk jox la loo xam ne si au moins mooy loolu. Kon loolu mënul dem. Quant à affaire ay hôpital yi yu kenn xamul, pourquoi ay ngunjaan yu kenn xamul, ngunjaan yooyu noonu loolu am hôpital, mais ñun ñan la seen homme politique yi ñoo ko andi, dañu wax ne dëgg. Man mii dem ma.
Problème bi fi mu nekk laa bëgg ngeen wax ko quoi.
Moom laa lay wax
nii woo ko fii Xasan ngeen wax ko.
Moom laa lay wax nii.
Problème bi fan la?
Man mii dem ma, sama papa demul di indi ay hôpital fii di ko fi indi, keneen di ko fi indi. Ñëpp xam nañ ñu ko fi indi ci dëkk yi ci des. Homme politique yi ñoo ko fi indi. Maire yi fii mooy maire lañ am, maire bi moo fi indi, bu fi indi yaakaar naa ne keneen du ko fi indi, wala keneen ku fi indi nag pour indi ko fi. Mais koo xamante mën na ngaa lijjanti mu ñëw, monsieur le maire dong la yaakaar mën na ko doon, bu lu moom kan lay doon fi? Homme politique yi fi am nii ñoom ñoo représenté état, bu ñoom la kenn mënu ko fi indi.
Di wax thème bi moom macha Allah am na solo trop ah. Waaw, di ñëw tamit fi gars yi toll nii rek. Man damay ànduma ak gars yi quoi, ànduma ak ñoom Pambay sa ma dikke góor, ndax lenn tamit am na. Ñun président xam nga kañ la ñuy soxla? Bu élection jubsee ba bu jeexee pare na ci ñun. Kon ñun waruñoo xaar daraam. Pour man waruñoo xaar dara yi état. Par exemple Talla jël na exemple sànq ci waa Touba. Touba fi ne nii lan la ñuy doyee Macky Sall? Soxlaaluñ ko daraam. Léegi alors lan moo tax ñun mënaluñ loolu suñu bopp? Ñun loolu ñun waran kaa mën a mënal suñu bopp.
Est-ce que du ci yéen?
Ci ñun la.
Waaw, léegi loolu yéen a ko war a dox en tant que jeune.
Ah mais ñaata yoon taalaan koy wax fii sànq. Ñaata yoon lañ ko fi def? Gars yi kenn yow fa la la fekk.
Dëgg la.
Fa la la fekk. Mais ñi ngi woote ñaata yoon, ñu woote ko réunion, kenn mënul fexe ba ñëw. Mais tamit ndimbal tamit dafay fekk loxol borom. Macky Sall mënul ñëw fii di ñu di dikk rek bëgg a jiite dara.
Kon tam bu boobaa ñun ñoo taxaw bañ ko, ñun ñoo taxaw bañ ko. Ñu moom mooy ñëw fekk suñu ci, ñu jàpp ci lii, mu ñëw fekk suñu ci, dooleel ñu ci. Mais tamit am na loo xam ne moom du jóge fële gàddu responsabilité boobu ñëw di ko jiite quoi. Mais tamit nan waxante dëgg, ñun tamit jéemuñu quoi, jéemuñoo def dara, jéemuñoo def dara. Te ku deful dara nag doo am dara de. Dëgg Yàlla, ñun tamit dañoo toog rek, toog rek naan état, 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 état. Tamit pour mu jàppale ñu tamit, maanaam ñun ñoo koy wan loolu quoi, pour man.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi jaar ñëpp. Waaw, man nag fi may waxee mooy maanaam benn, d'une part ànd na ma ak état, mais d'autre part tamit maanaam ànd naa ak waa kii, waa Thiénaba. Mais maanaam comme ni ko gars yi waxee, maanaam état mënta jox ñëpp, mënta dimbali ñëpp tamit. Mais da maanaam ndimbal da ci fekk loxol borom. Tey jii su fekkente ni nii yow yaa ngi ci, mën na la ci fekk. Mais tamit ñu tamit nekkuñu ay sauvage, nekkuñu nit ñoo xam te ni nii dañ fay nekk pour ñuy utiliser. Ñun ay doomu aadama lañ, te sunu maanaam li nekk ci nguur geek li nekk ci fépp, loolu ñun ñoo ko moom, sunu alal la, ñun ñoo ko moom, te dañu ko war a jox ba mu mat. Dëgg la nag, am na ci ñoo xam te ni tey jii ñoo ñu gën a métti situation fuuf, te ci biti lañ nekk, en door Thiénaba ñu ngi ci biti nekk feneen. Mais dëgg la, Thiénaba, comme ni ko góor a waxee, créé en 1882, nekk dëkk bu mag, te Talla wax na ko sànq ci biir wax. Te maanaam dañ maanaam yóbbu nañ Sénégal foo xam te ni sori na ci suñuy maam ak ci cadre bépp, cadre boo mënti dugg. Kon instant bi war nañoo sori fii, te Thiénaba dëkku tariixa la. Fii nii maa war nañoo dépassé fii, maanaam ci cadre bu ñu mën di doon. Te loolu noonu lépp ci état la dépendre. Te état moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla moom, maanaam taxawaayam Thiénaba des na, des na ci bépp côté, ci wàllum développement, ci lépp des na moom, des na maanaam. Te comme ni ko Talla waxee, dafa am loo xam te ni tamit ñun la war, ñun ndawi Thiénaba. Comme ni ngeen ko waxee, yow woote woon nga fi benn kii, xawma sax sa kër booba nit ñi ñëwuñu. Fii moom respecté wuñu heure, respecté wuñu tamit yooyu. Mais damaa bëgg daal ñu xam ni Thiénaba, ñun ndaw yi Thiénaba, ñun ñoo ko mën a doxal. Mais tamit dafa am fii, dafa am ay représentants yoo xam te ni ñoo fi nekkal état, te ñooñu tamit maanaam buñ ci dugalul seen loxo du dem. Comme li ngeen di wax sànq naan duñ wax ay tur ak dañuy nangam, comme monsieur le maire ak autorité yi nga xam te ni yéen a ngi leen fi wax sànq, ñoo xam te ni war nañ cee mën a jàpp, yóbbu ñoo xam yóbbu Thiénaba foo xam te ni mooy loolu. Mais ñooñu pourquoi duñ tudd seen i tur? Parce que ñoom seen suñu alal lañ leen dénk. Comme monsieur le maire, ñoom dañoo ñëw fii woote ay élection, ñëw ñu voté leen, teg leen ci maire. Kon am nañ droit lu ñu naqar ñu wax leen ko. Nekkuñu ay sauvage, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, am nañ droit lu ñu naqari ñu wax ko. Fii dañ fee wax, dañ fee ñëw pour casse suñu droit. Lu ñu fi naqari dañ ko war a wax, amul ne fii di wokk wala ñuy xuri, dañuy wax turi mu leer. Su ko defee ñoom bu ñu seetaanee ñu mën a xam lu ñu naqari. Ñun ndawi Thiénaba dañoo am lu ñu naqari te dañ ko war a dox ba mu mat. Waaw, état dañoo war a teg loxo wala ñi fi nekk, xawma problème bi fa la nekk, mais la ñu fi nekk ñu wax ak état mu dimbali ñu comme ni ñu mën a dimbalee. Maa lay xaaral ci kanam.
Waaw, moom daa mel ni mi ngi tàngal affaire yi de. Aji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi gars yi, maa ngi ziar gars yi fi jóge yëpp. Waaw, di rafetlu bu baax a baax thème bi quoi. Waaw, di rafetlu bu baax thème bi quoi, am na solo bu baax a baax a baax. Mais damay wax ni li Masser mi wax dëgg la rek. État bala mu ñëw soxla élection jot, ñu ñëw teg ñu pression quoi, bañ sànni leen seen suñuy carte. Mais buñ paree, pare nañ ci ñun quoi, dañuy wan ginnaaw, xaw ma nu mu fa demee noonu. Comme ni ñuy wax nii rek, Thiénaba fu toll ni Thiénaba amul hôpital, amul terrain ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu waruñu ko waru mu ñoo mën a seetaan quoi, waruñoo mën a seetaan, yaa ma gën a xam daal. Mais comme li kii di waxee rek, Thiénaba maanaam dañoo desee am détermination quoi, parce que mouvement yu bari taxaw na fi daan waat. Comme fan yee passé rek li nga doon wax pour gars yi ñu dajaloo seen kër pour def benn mouvement pour jàppale leen ci ñàkkum ndox mi, mais gisuñu kenn, gisuñu kenn ba nii, kenn waxatu ci dara. Bu xam nga bu ñu amoon détermination, par exemple bu ñu amoon détermination, wax dëgg neex Yàlla, dinañ dépassé fii bu yàgg daal, yaa ngi.
Di ziar bu baax a baax a baax. Waaw, man mën naa waxee ci ñaari côté yëpp quoi. Waaw Cheikh, man li ma la wax mooy ndawi Thiénaba bëgg nañoo liggéey quoi. Mais dañoo gisul ku leen jàppale pour ñu liggéey.
Jàppale, waaw.
Ku leen jàppale pour ñu liggéey.
Ci ban anam quoi?
Maam par exemple yow kii bii nii, stade bi.
Waaw.
Mënoo dikk tey ji ay ndawi Thiénaba di cotiser pour tabax stade pour mën cee toog. Dagg ticket di taxaw. Presque Thiénaba rek la am.
Dëgg la.
Mais pourquoi pas, man jàpp naa daal les représentants daal ñoo doxalul quoi.
Représentants yi.
Ñoo doxalul. Man gëm naa ne suñ doxaloon li war a doxal dëgg, Thiénaba bu am na loo ni woo lu bari loo xam ni sa dëkk ñu la ciy woo dara en tant que jeune, jàpp naa ne di nga mën a dem bokk ci loolu doxal, parce que bu dee bii stade boo ko daggee.
Tribune yaa ciy toog, n'est-ce pas? Kon jàpp naa ni loolu lépp bu ñu koy def pour yow en tant que jeune, jàpp naa war nga cee mën a participer bu baax a baax. Kon man jàpp naa ni représentant yi ñoo doxalul quoi.
Représentant yi moom ñan la war a mën a doon?
Maanaam mooy ñi fi état teg rek.
Waaw, ñi fi état
Ñi fi état teg, ndax jàpp naa ni waaw, peut-être mën naa nekk ñaar yëpp, mën naa nekk ñi fi Thiénaba teg, ñi fi état teg, peut-être ñoom ñoo doxalul quoi. Mais ndawi Thiénaba daal, li ma la wax mooy bëgg nañoo liggéey trop, dañoo gisul ku leen jàppale pour ñu liggéey quoi.
Dëgg la.
Waaw Cheikh, man maanaam Masser laa bëgg a tontu. Parce que sànq dama dégg mu ne maanaam ñun Thiénaba waruñoo taxaw di xaar quoi. Mais pourquoi pas duñu xaar? Parce que bu ñu amee comme li ñu dal ci ndox mi, ñun xam nañ waa Thiénaba mënuñoo génn xaalis boobu di ko fay. Loolu buñu ci xaarul état, ku ñuy xaar?
Jaaxal na ma.
Mënuñu koo fay. Am na loo xam ne maanaam góorgóorlu def, maanaam am jom na rek. Mais dafa am loo xamante ne maanaam doomu aadama, maanaam ñun dañ ko mënul.
Dëgg la.
Mënuñu ko def. Loolu kenn la ci mën a xaar muy état, parce que ndox moom bu dee xaalis ma ci dégg man, Thiénaba mënuñu ko fay.
Masseer li mu wax daal tegu ko fenn.
Tegu ko fenn, loolu mu nekk.
Waaw.
Lu maanaam.
Waaw, Cheikh, ma ñëw, moom loolu la yaakaar quoi. Moom dafa yaakaar ne li ma wax man teguma ko fenn. Mais comme li gars yi wax, maanaam ñun ñoo jël monsieur le maire teg ko fii. Teg ko ci maire bi. Kon am na loo xam ne monsieur le maire tey bu toogee di seetaan man ma dem jëli, par exemple ma andi marché def ko fii, wala hôpital wala station wala dara. Loolu moom defetam la. Kon am na loo xam ne nii moom tamit am na ci part de responsabilité quoi. Faa mu jël ay responsabilité, maanaam jàpp ci. Ndax ñun ñii, comme ni ko may sa waxee sànq, wax na ko, nee na moom mënul dem lijjanti dara wala papaam wala keneen wala keneen. Kon moom tamit am na loo xam ne nii tamit ñun ñoo ko jël teg ko fii tamit, am na loo xam ne tamit war na see mën a jàpp quoi. War na see mën a jàpp. Mais pas yooyu tamit. Yow may sax, comme li nga wax tamit ci kii bi quoi. Man jàpp naa ne loolu tamit man ay nax la quoi. Ay nax la. C'est que fii Thiénaba moo nekk loo xam ne da ngay des fois da ngay toog dox sa ñaan Thiénaba daa am na muy doxee wala nii wala naa, mais am na yoo xam ni naa bàyyi.
Man leen laa bëgg a dégg, maanaam leen rek laa bëgg a dégg, nga ne ma toor bi état yi la. Man loolu fu mu yow li nga wax nii man ngay raay raay, man leen laa bëgg a dégg muy toor bi état yi la, loolu dong laa bëgg a dégg, parce que yow li nga wax nii yëpp day ñëwaat.
May ma tuuti, may ma tuuti.
Loolu laa bëgg a dégg.
Mais yow sa genre gi ñoo ñu rey. Xam nga lu tax? Xaar gi ngay wax moo ñu rey. Xaar gee tax ñu bari facture yuñ fayut. Du état, ñun mën nañ kaa fay buñ ko respecté woon di ko fay ni ko ñëpp yi faye, na ko kër yëpp yi fay. Nga xool bu ko ñëpp fayee, est-ce que dinañ am bor? Duñ ko am. Cela veut dire que ni defar bi kon ci ñun lay commencer déjà. Non, xaaral.
Yow damay wax, déggoo dama la wax, dama ne la ba yéen a muus. Maanaam loolu noonu benn avant la, mais dama la wax bor bi ñu amee ñun mënuñu ko fay. Kon bul wax naan maam ci seen Thiénaba yi ñoo war a def nii nangam, mënut nekk, dañ ko mënul fay. Man ci loolu laay wax.
Voilà, kun ñun nag en tant que habitant de Thiénaba, nan xoolaat suñu ginnaaw ba pare, parce que suñu ginnaaw moo baaxut. Bu suñu ginnaaw baaxoon duñu am ay bori facture.
Faaw loolu nag balaa am, faaw ñu régler li nekk nii ba pare. Li régler li ñu nekk nii kenn mënuñu cee génne ku lu état.
Mais nañ waxante dëgg, benn affaire dafa am may sax ji nga mënoo defar sa kanam te xooloo li sa ginnaaw ba pare. Foog nga xam erreur yi nekk sa ginnaaw, mën a rectifier wu doog a def lii. Comprendre nga?
Cheikh,
Man je parle
Noonu la fa demee quoi.
Man je parle en connaissance de cause. Maanaam tey jii kii li mu wax nii moo am. Dañoo war a xool li nga xamante ni moo ne ci ginnaaw. Dëgg la, le passé c'est le passé, mais c'est le passé qui nous permet de régler le présent. Li ci ginnaaw moom moo ñu mën a dimbali ñu mën a régler lu tay lépp. Maanaam bu fekkente ni nag maanaam dañoo maanaam li nga xamante ni moo xew ci ginnaaw, ñun ñëpp ñu teg suñu bët, loo xamante ni tamit jaaduwul, mu ñu dem ba lii am fi, ñu naan dañ naan ay état moo ci mën a dimbali ñu régler ko pare doo ko xool li ci ginnaaw. Yooyu yëpp tamit maanaam dafa jaaduwul.
Jaaduwul, dëgg la.
Dafa jaaduwul. Fii li ñu fi war a mën a defaraat dafa bari. Bu fi doon toog fii ba suba di ko régler du sotti. Li ñu fi war a defaraat moo bari ci boppam.
Dëgg la kay Bayal, daa gis seen kii bi moo demee noonu, thème mu tey bi moom moo yaatu. Mën naa ni bu ñu doon waxtaan fii ba suba du jeex, mais nag dama bëgg a jox ñetti rek, ñetti nit ñu indi solution ci li ñu wax yooyu yëpp. Que ni tey nan lañ war a mën a def tey ba problème bi nii yëpp, yan solution lañ ci mën a joxe quoi. Trois personnes rek ñu tëj, parce que temps bi daanaka jeex na.
Bon, man solution bi ma si mën a joxe mooy d'abord les autorités locales. C'est-à-dire ñi nga xamante ni bii tey ay autorités lañ juddoo Thiénaba, même buñ fi yaroowul tamit fii mooy seen origine, mënuñu kaa bañ. Fii lañ mën a ndamoo, mënuñoo ndamoo feneen. Dama bëgg loolu ñu wane ko. Parce que Thiénaba yaakaar naa ne bari nañ ñu yor poste ci état bi. Tey boo xoolee le maire, moom moo nekk maire de Thiénaba, en plus mu nekk au conseiller quoi. Boo xoolee Abdou ñu ngi tamit de même, ñoo bokk même kii, même poste bu ñu yor. Kon ñooñu tey maanaam près de l'état war nañ faa mën a dox loo xamante ni bii tey bon dina jëriñ Thiénaba. Parce que ba léegi maa ngi waxee ci population Thiénaba, ci lañ bokk ñoom. Beneen bi mooy jeunes yi. Parce que jeune Thiénaba, en commençant par moi, li ñu foog mooy football lekk, football lekk, football lekk, football lekk. Moom mooy doxal kii bi. Mais affaire bi du football bi rek. Il faut que dafay laaj parfois nga bàyyi football bi, dem si beneen fànn.
Xam nga, yaakaar naa daal loolu war nañ see mën a travailler bu baax a baax a baax, parce que Thiénaba boo xoolee bari na ay chômeurs. Ah, Thiénaba bari na ay maires yoo xamante ne bii bëgg nañoo liggéey, mais amuñu ay financement quoi. Pour man daal lépp si ñun la nekk quoi. Nañ changer comportement rek, buñ changer comportement lépp dina dox, incha Allah.
Jooju joxal solution 30 secondes mu gaaw.
Waaw, solution bi moom mooy Thiénaba, xale góor dañoo war a jug takkuwaat te xam ne Thiénaba rek lañ am. Ñoom ñëpp, état bi mënuñoo jël lépp teg ko ci kaw état. État mënul boole dëkk yëpp, lu nekk mu war ko fa def, parce que day bëri tamit. Ñun ñëpp nag war nañoo jug ñu takkuwaat, xool xool li nga xamante ne moo war a jëmale kanam Thiénaba, ñu def ko, ndax jeunes yi ma gis nii, ku leen jàppale tamit ñu dem. Nañ xoolaat suñu bopp daal.
Jërëjëf. May sa solution.
Waaw gars yi, maanaam ñu gën a waxtaan rek, maanaam ñu ndaw ñi ñu gën a waxtaan, te maanaam tamit homme politique yi fi nekk tey, maanaam bu ñu xaar rek maanaam ne gars yi ñëw di leen demander, il faut ñu ne nañu jéem a maanaam indi ay yooyu dañu ko imposer, parce que yaakaar naa ñoom ñoo ñu gën a maanaam bu ñu fekk woon ëpp ñu xel ci loolu, duñu ci jiite. Ñoo ci ëpp xel, kon nañu ñëw maanaam duñu imposer maanaam seen projet, ñoom dañuy ñëw duñu ko imposer ba ñu di xaar quoi. Waaw, loolu laa si wax.
Waaw, kon gars yi gis nañ comme niñ ko gisee, yéen téléspectateur Thiénaba TV, émission bi ñu leen indiloon tey mooy jotaayu ndaw yi, ñu ko doon seq ak groupe bi tudd Amat, ñu toog fii seen siège doon ko fi amale. Ginnaaw loolu ñu ngi ziar bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. Cheikh Gueye moo nekkoon ci micro bi, Talla Sarr moo nekkoon ci caméra bi, Alpha moo géré woon technique bi. Kon ñu ngi joxe dig daje ci yeneen émission. Jaa ngeen jëf.